UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis ci mil fitna yi ñuy teg soxna yi, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cee nettali. Le Quotidien yéen kaay xëy di xamal ne kuréel yi nga xam ne ko ñoom ñooy xeex àq ak yelleefu soxna yi, ñoom nag jóg nañu taxaw tem. Lañu bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu fitna yi moom na dakk. Le Quotidien xëy tënk li nga xam ne kon moom moo di xëy lu jëm ci wàllu mbir mu ne mel silence on tue. Yéen kaay bi noone la ko xëy binde. Sunu naataangoo yi xëy di fësal ñi nga xam ne nag ñoom dañu faat ci li nga xam ne kon moom di ay fitna, liste ba ma ngay gën a yokk, lim bu kawe lool lañ ci jot nemme ko. Yéen kaay bi xëy di xamal ne fitna yi nga xam ne kon moom lañu teg ci kaw soxna yi, léeg-léeg ñu dem ba di leen faat, loole nag doon na mbir yoo xam ne kon lu nu naqarlu la. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne kay jaaxle dëggantaan lanu nemmeeku ci anam bi ni nga xam ne kon noonu la mel. Yéen kaay ba tey di xam le rek ne lu néew, fan yu néew rek la ñu gis ñeent ñoo xam ne kon faat nañ leen. Sunu naataango yi di Le Quotidien ñoo xëy dinu ko nettali. Yéen kaay bi di xam le rek ne la gën a jaaxal askan wi mooy nag celleeral gi nga xam ne kon kilifa yu nguur gi celleeral nañu ko. Sunu naataango yi ba tey ña ngay nettali di xam ne rek ne jëf ji nga xam ne kon ñenn ci góor ñi ñu ngi koy jëf ci kaw jigéen ñi. Vox Populi yéen kaay moo xëy di xamal ne loolee doon na loo xam ne nag fi mu toll nii dafa gën a wasaaroo ci li nga xam ne kon moom di biir réewum Sénégal. Yéen kaay bi xëy di nat diggante janvier 2019 ba mars 2019, lu mu néew néew lu toll si 21 ci ay soxna faat nañu leen. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeekoo naka ci at mi nga xam moom la nekk, am na juróom ñoo xam ne kon ñàkk nañu seen bakkan ci li nga xam ne kon mooy ñetti weer yu njëkk. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji nag kuréel yi nga xam ne ñooy xeex ak yelleefu askan wi, rawatina ñii di soxna yi, jóg nañu ñoom ñëpp gàttaru noonu mbir mu leen bëgg mu dakk ci nii wala ca ne. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci sunu naataango yi, ñi nga xam ne jigéen ñi ñoom nag ña ngay naqarlu lool ceeleeral gi nga xam ne kon kilifa yu nguur gi ceeleeral nañu ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci mbir mi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku mbir mi moom ma ngay gën a jéggi dayo, jigéen ñi nga xam ne kon ñu ngi leen di bund xataa ak a faat. Les Échos yéene kaay xëy di xam le ne waa Forum Civil doon kuréel goo xam ne kon ajuwul ci nguur, ñoom nag lañu bëgg mooy mbir moom nanu ko leeral, nanu ko leeral ci nii wala ci ne, ndax nag jafe-jafe yi nga xam ne kon askanu ñu ngi ko ciy dund, rawatina jigéen ñi, liy jot na sëkk nag ngir ki nga xam ne kon moom moo di procureur ci boppam bañ a xaarati dara, autosaisir wu maanaam jël dogal bi, bu mu xaar ab plainte, bu mu xaar dara, mbir yi na jóg lijjanti ko ngir ñi nga xam ne kon ñoom ñoo jëm ci wàllu ko fitna jooje ñu man rek am ci ak leeral. Autosaisir boobu nga xam ne kon moom la ñu bëgg procureur def ko, du ci wàllu ko fitna jigéen ñi rek, waaye ci mbirum lu toll ci 45 ci ay milliards yoo xam ne kon dañu ciy tuumaal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa ministère bu environnement ak ministère bu yore wàllu finance ak budget, ñu jëm rek ci wàll li nga xam ne kon moo di ay armement. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di demee ko bu ñu sukkandikoo ci kuréel gi di Consortium international des journalistes d'investigation, ñoom nag la ñu génne bokk na ca nag ak mbirum koppar yoo xam ne kon jëm na ci wàll ak ay fetal yoo xam ne kon loole nag ak ay pistolet semi automatique ak ay munitions doon ay bali fetal yoo xam ne kon loole nag ñoom jël nañu ko ca. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ministère bi nga xam moo jëm ci wàllu environnement doon alam bi, ñooñu lañ ko doon jëndal. L'Observateur yéene kaay ba tey moom leneen loo xam ne kon ñor na ko, bokk na ca rek lu jëm ci wàll li nga xam ne kon moom moo di jëm ci wàllu ko góor ñi ak li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe seen wàllu ko tawat yi, wàllu ko wér gi yaram. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmee ko bëri na ci ay góor yoo xam ne rek ngir ñu am gone loole doon na loo xam ne kon lu jafe la, loole nag ndax jàngoro la wala déet. Yéene kaay bi ba tey moo xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lekk gi moom bokk na ci lu war nañ koo mën a xoolaat ndax ay jafe-jafe yoo xam ne kon ñu ngi ko ciy dund. Yéene kaay bi ba tey xëy di xamal ne mbir mi ñu bëri ña ngi koy ji ñi nga xam ne kon moom moo di jigéen ñi, waaye bëri na ci ñoo xam ne kon seen sëy ngir ñu am ci ak njaboot lu jafe la, te nag loole nag jot na ngir ñu mën koo xoolaat. Yéene kaay bi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay pajum kër docteur fi mu toll nii kay daanaka méngoo na ak jamono, lu bëri war na ko mën a nemmee ko xool ko ngir mën a xam dëgg-dëgg mbir mi lan moo ca xew. L'Observateur yéene kaay xëy di fësal ak seede ay témoignage yoo xam ne kon ñenn ci ay borom kër yoo xam ne kon fi mu toll nii nag am nañ jafe-jafe lool ngir ñu mën a amuk njaboot. Ñoom nag gën dem nañ ba xam ne mbir mi dëgg-dëgg ca ñoom la jaf tawat joo xam ne kon dal la leen ngir nag ñu mën koo faju. Loole dañu bëgg. Le Soleil yéene kaay ma nga ca fukk wala boog juróom benn fukk ak juróom benn lu congrès bu Union internationale des avocats, ñoom nag yëkkati nañ seen ay kàddu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom moo di mbell mi doon li doon koom mi nga xam ne kon moom la ñu jële ci wàllu ko lii di suuf si. Yéene kaay bi xëy di xamal ne wàllu ko mine bi ak énergie bi loolu nag lañu bëgg a xool lu jëm Ci wàllu taxawaay bi war nañu ko caa def ngir nag askan wi mën caa jariñu bu baax a baax. Sud Quotidien yéen kaay moom ma ngay xam ne njiitu réew mi président Macky Sall moom nag moo doon jiite ubbi teg ndaje mi nga xam ne ko doon na ko amal ci àllarba ji foofee ca jam ñaajo. Lu jëm ci wàllu ko ndaje moom le moom nag ma ngay woote ñu waxtaan ci ak dal, waaye tam waxtaan ci loo xam ne kon xel lañu koy demee ngir nag mën a xool lu jëm ci wàllu contrat énergie yi nga xam ne kon ñu ngi koy def ci biir réew mi ngir ñu mën ko teg ci wàllu ko yoon politique bi. Yéenekaay bi di Le Bés Bi Le Jour moo xëy di ca xamle rek ne ñi nekkoon ca kuréel gii di M23 doon mouvement du 23 juin, ñoom ñi nga xam ne nag ñoom ka leen doon jàppale doon nag waa société civile ak ñenn ñoo xam ne kon taxaw nañu ca. Yéenekaay bi moo xëy di xamal rek ne ñoom fi mu toll nii taxaw nañu temb ñetteelu mandat wala boog ñetteelu candidature président Macky Sall lan ne du fi amee fii wala fee. Ñoom nag taxaw nañ ca temb. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ci ndaje boo doon nañ ko am ak taskatu xibaar yi niki ci alxames ji ci suba ci rado ak fi nga xam ne kon moom moo di waa Y'en a marre, Africa Jom ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoon la ñu àndal. Ñoom nag taxaw nañu tem ne nag xeex ba door na lu jëm ci wàllu li nga xam ne kon moom la doon bal ca jamonoy 2011 2012 booba ba fi mu toll nii loolu la ñuy bañ. Yéen kaay bi xëy di fàttali rek ne ci diggante 2011 2012 am na ci lu mu néew ne fukki doomi Sénégal yoo xam ne kon ñàkkoon nañ seen bakkan te dara waralu ko woon rek bañ ki nga xam ne kon moom moo di président Abdoulaye Wade sampul ndëndam. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne fi mu toll nii daanaka nag mbir ma coow la del siiti na. Yéen kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi del si na ci mbirum 45 milliards yi nga xam ne kon moom lañ doon jënd ngànnaay. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Karim Fofana ma ngi cay indi ay leeral ci jëm ci wàllu kon loolee di ngànnaay ak tudd nga xam ko tudd nañ ko ci ak lépp loo xam ne kon jëm na ko ca. Yéen kaay bi xëy di fësal lu jëm ci wàllu contrat yi ak naka la ca tëddee, ma nga ca biir yéen kaay bi di igfm.sn. Emedia.sn moom ba tey ma nga ca mbir ma, ndax nag waa Forum Civil ñoom taxaw nañu tem nen nag ak lu mënti doon mbir mi moom nanu ko leeral ci nii wala ca ne, ndax nag ñi nga xam ne kon tudd nañ leen ci ku ci mel ne Abdoulaye Daouda Diallo ak kii di Abdou Karim Sall, ñoom nag waa Forum Civil lañu bëgg rek mooy nanu leeral gindi askanu ci li nga xam ne kon tudd nañ leen ko ca, mu doon lu toll si 45 ci ay milliards yoo xam ne kon li nga xam kon moom moo di Consortium des journalistes d'enquête ñoom nag ñoo fesal lu ni mel. Yéen kaay bi xëy tënk ko ne nag Forum Civil lañu bëgg mooy ñu gindi askan wi ci mbir mi. Mbokk yi kaayango dig dañu lëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.